Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk yi, ñu nuyu leen bu baax, di leen ziyaara, di baal xaq ñëpp tey baal xaq ñëpp, di jéggalu ci vidéo yi nga xam ne gëj nañ ko posté. Xam ngeen yitte ak jamono yi mooy demee noonu. Ñu ngi ciy tuubal ñëpp tey wax ne xam ngeen rek dañ fee nekk ngir jariñ askan wi ci liñ xam su néew, doonte bariwut, ñu bokk ak ñoom.
Infrastructure ak désenclavement ci njeexitalu ab
Tey nag dañuy ñëw ci Dañuy wax wàllum ubbeeku.
François Ndiaye. Boo jël 86 yi joxe nañ ko.
Ubbeeku nag, buñ ko waxee mooy
jagleeloon nañ ko lii di département am.
Loo xam ne di nga mos. Li ci njëkk nag mooy fexe ba ragal Yàlla, ragal Yàlla. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu maxrajan wa yarzuqhu min xaysu la yaxtasib. Ku ragal Yàlla, Yàlla dina la may génn waay, loo dugg nga génn ca, te dana la wërsëg wërsëg koo xam ne doo ko foog. Kon bi base bi ci njëkk mooy ragal Yàlla.
Mu doon occasion tamit mébétu gouvernement Lu jëm ci wàllu sous-secteur bu
Bi ci topp mooy fexe ba di lekk lu lew. Fexe ba li ngay lekk mu lew. Beneen bi ci topp mooy fexe ba di teel a yeewu, teel a yeewu. Nelaw ginnaaw fajar wala balaa fajar jot wala fajar jotee, heure boobu nelaw ko mën naa bokk ci li xañee wërsëg, naaje yeewu. Bi ci topp mooy tabe. Tabe, li nga am nga bokk ak nit ñi dina tax nga am wërsëg bu baax. Li ci topp mooy fexe ba set, laab, day joxe wërsëg. Ñu bari ci xeet wi mënuñu sangu farata. Ñu bari nag, ñu bari am na ñu jàpp ne mën nañ ko sax te fekk mënuñu ko, waaye set day waral nit ki ubbeeku. Baril istixfaar, astaxfirullaha, baril loo koy wax. Indi loon nañ ci ay lim yu bari yu baax. Fonk waxtu julli, fonk waxtu julli, di jàng Alquran, di def salaatu ala nabi, yooyu day dina may nit ki wërsëg. Tey nag dañ leen ci indil lu am solo ci listixfaar, ci maanaam ci wërsëg ubbeeku, muy suuratul Waaqia bi moom na ko ñëpp isin. Waaw, wa man jarrabahu fa sawfa yajiduhu saxiixa. Ku ko isin rek dana gis ne lu wér a wér a wér a wér la. Ku ko ci def rek après nga kii ko ci commentaire yi, lu wér la, lu wér a wér sax. Da ngay bind suuratul Waaqia benn yoon kese nga koy bind, waaye da ngay ubbi miim ci nekk yépp. Isa waqaatil waaqia laysa li waqaatiha kaasiba xaafidatun rafia isa rujjatil ardu rajja wa bussatil jibaalu bassa fa kaanat habaan mumbassa. Mim googu nga ubbi ko, yaatal mim gi, nu nga koy toppee ba ca fa sabbih bi ismi rabbikal azim ba saar ba jeex. Mim goo gis danga ko yaatal ba sa tur ak sa tur yaay xaj, sa tur ak sa tur yaay. Bu fekkee mën ngaa adat, danga koy adat, mooy gën a neex a dugal ci mim bi. Boo mu tax adat, nga fexe ba mim gi rëy.